Waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Day jota de géej waaye moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps, day teg ataaya.
Ah noonu day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada moom fii ma ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko bu ma laaj ko kaas léwal noonu la ñuy def de.
Waaw, ba boobu duñ ci sax yegg loolu. Incha Allah danañ bëri, danañ xeex.
Mbokk yi seetaan Lutte TV.com, am nañu mbégte bu baax ak contentement bu yaatoo yaatu di ñëwaat di leen jox li ngeen soxla ci làmb. Waxoon naa leen ko le 13 juillet, benn date la fi Baye Ndiaye moo ñu fi woo, diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang. Ñaari mbëri Papa Ndiaye dugg si nañ, dafa mel ni waa Lutte TV ñoo ngi fi ak yeneen site internet yi, waaye seen affiche.com ñoo ngi fi di leen jox live bi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci diaspora bi, yéen ñi nekk Sénégal, wala boog yéen ñi nekk fu waay mën a nekk ci àdduna bi, yéen a ngi koy am ci pay per view. Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang. Boy Niang nag dafa sonal waa Guédiawaye. Lac de Guiers ne ko fii ngay arrêté, da nga doon yor rek, waaye yeb nga client boo xamante ni xamoo foo koy yekkalee. En tout cas léegi lay leer ci biir géew bi. Lac de Guiers dugg na, Boy Niang dugg na, Papa Ndiaye ci caméra bi, Lamine ci micro bi. Ñu dugg wan leen tous, wan leen ambiance, ba pare wan leen combat préliminaire yi ak interview yi ñuy def ci biir. Ndiaye, ñu dem. Junior, fonde bi du pour man, nee na fonde bi pour yéen la.
Non, fonde bi tey.
Loo nekk?
Taxale.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax.
Lac ci lu mu nekk?
Pare na.
Yow ngay taqale moom pare.
Barke alxuraan mbër, billaay wallaay, mbër pare na. Tey di nga gis loo musul gis. Duma daan.
Duma Boy Niang daan ko.
Billaay wallaay.
Kenn mosu koo duma de, Alioune Seye Junior.
Ngeen ko duma biir Pikine, daan ko biir Pikine, ñibbi Géejawaay. Bindal denc kay li ma la wax.
Foo teg li nga wax?
Ëpp ko doole, dax ko bëre, gën ko bëgg combat bi. Waaw.
Boy Niang de ñëw na ànd na ak 67 pas.
Oh, loolu ñooñu duñ dugg ci géew bi. Mbër dafa pare tey, mbër dina bëre lu musu bëre ci àddunaam. Barke alxuraan, bindal denc, mbër pare na.
Day yàgg wala day gaaw?
Mbër lamb ju gaaw lay doon, duma daan.
Duma daan nga wax de.
Duma daan laa la wax, du yàgg, duma daan, waaw.
Papa Boy Djiné ngi noonu. Ndiaye topp ma, Ndiaye ñu dugg. Kay Alaaji Ron, siyaar naa la.
Yàlla yàlla nangu siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant yàlla bu baax a baax.
Mbana fonde lu ngeen ci nar?
Dina ko naan ak ay mbokkam de, moom dina ko naan ak ay mbokkam.
Liiru jaan neen yéen ay ginaar ngeen di lekk.
Non, moom lañ ndekkee, moom la añee, moom la reeree. Fonde bi dina ko naan ak ay mbokkam. Babacar, combat bii nii, billaahi wallaahi taala, lu mu nu jaral, non mënu ma la ko wax sax. Waxoon naa la keroog, nee la amul benn jour boo xam ne bàyyiwuñ ko ndax liggéey combat bi fu mu non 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 dina si naan jënd fonde moom dina ko naan ak ay mbokkam, incha Allah rabbi.
Da ngeen di xeex si wala da ngeen di bëre si?
Lamb ji lépp lu mu laaj danañ ko def.
Lan mooy daan Boy Niang?
Non, dëgg ma la ni ci kanam tuuti nga xam luy daan Boy Niang, ci kanam tuuti nga xam luy daan Boy Niang, ci kanam tuuti rek incha Allah rabbi di nga xam luy daan Boy Niang.
Kon ñi suivre Lutte TV.com, Ron nee na Lac.
Tegal foofu sa baram, ci kanam tuuti di nga xam luy daan Boy Niang, di nga ko gis yow.
Papa, wax ji loo ciy teg?
Waaw, suñ kilifa wax na, ñu ngi koy gunge di wax ndam li gënul Sénégal rek. Pikine ak Guédiawaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, lamb la nag quoi, mais ñu ngi ñaan la dëgg de suñu borom may ko ndam, ànd nag ay mbokkam, def na lu ñu war def lépp. Yàlla ñu yàlla may ndam, suturaal ci barke alxuraanul karim.
Kooku mooy Papa Boy Djiné, Papa Ndiaye, Ndiaye article série Orix Yao journal sunu waa kër Adama Diouf. Ablaye Diop Sum, Ablaye Diop Sum.
Dégg naa la, Sant yàlla bu baax.
lépp jàmm. Adama Diouf nga andi?
Waaw, Adama Diouf la andi, waaw.
Ci mbay lay kii lay bëreel.
Waaw, mais Adama Diouf moom kooku mooy kulli ndaanaanu mbër yi.
Xam nga Alaaji Mbay lan la nar a fecc tey?
Jafe-jafe moo dul ñàkk rek, Alaaji Mbay du bëre du xeex.
Nee na pétrole feeñ na de, day fecc.
Mu ne?
Pétrole feeñ na, loolu la nar a fecc.
Pétrole feeñ na, pétrole daa yéex a tàkk, essence bu weex xat lañ indaale.
Est-ce que yéen la jàpp pétrole bi kaañ?
Alaaji Mbay, déggoo li ma la wax pour confirmer, wax li mu waroon wax yëpp wax na ko avant combat, jeexal na.
Liiroo ngi nii, ah non non non.
Tey sa loxo.
Lii neexul, mais yéen ñaar dégg naa da ngeen di combine.
Combine yow booy bi nga xam sama noonu la, booy bi lu ñaaw li ma waxal yëpp, nee na man damaa dof, màggatum jaan laa. Waaw, booy bi xool ma maag moom kan moo gën a pare kii suñ suuf leen
Barke Seydina Muhammad. Billaay maa la gën a pare. Lii pare woo lii man dama entraîné ba jeex.
Booy maa la gën a pare.
Man bu jeex damaa reyoon.
Kaay ma, kaay ma.
Daa takk ñaareel, daa takk ñaareel, da nga takk ñaareel, ana ñaareel?
Tag naa ñaareel, am naa xaalis, lii maa la mën léegi.
C'est pas vrai. Waaye waxoo dëgg, neexul.
Te kat xaaloo ci xamul nii ñëpp man la ñu faral. Waaw. Papa Boy Djiné ngi nii sama xarit, ñii ñëpp man la ñu faral ak wàllo.
Non, yow faroo ma, mais
Faraluma la.
Kii man la faral. Waa lii neexul.
Yow laa faral.
Kii mooy chef bi. Patron bi man la faral. C'est que man kilifa yi ñoom ñoo ma ñoo faral man. Man la faral, sama rak la.
Faralu ma la.
Man nga faral.
Faralu ma la.
Ndege man la faral waaye ndege man la faral waa lii neexul.
Man xam naa ni yow, ñun ñëpp ñi fi taxaw ñëpp bëgg nañ Lirou Diane dóor la nga daanu.
Mais mënta ne. Non, di Lirou Diane magatam jaan. Magatam jaan amul dangat. Lii nag, lii nag, lii nag yaa mag. Yiiru yaa mag.
Bamba Mbacke, yow booy maguma la, dama la njëkk a bëri waaye.
Banaana nga, banaana nga.
Maguma la, 1980.
Yow banaana?
84, billaay wallaay taala.
Ku mag?
1980.
84.
Waaw, at 80 benn la rek. Booy bi su ma ko jàppee. Booy bi su ma ko jàppee. Non, booy bi. Alam daa wax na ma li nga ko wax lépp. Dóorkat la booy bi.
Lu mu dóor?
Dóorkat la kii.
Nee na Balla Gaye moom la faral.
Te attention, ma xamal. Yow yaa ñeme Yàlla.
Barke Maam Mor. Waaye xam nga fi ma far, bu ma ko laaj. Du Lac de Guiers. Rakkam barke boobu mu gën rek bàyyi Maam Mor. Man lay support. Waaw. Maam Mor man la si faral. Lac de Guiers faral ak man. Balla Gaye faral ak man, wala neexul.
Gëm nga li mu wax.
Yow koy yaay gëm.
Waaw, dama lay laaj, man may magu Géejawaay di monument Géejawaay. Voilà. Waaw, léegi mu ne moom ñoom moom la fal, loolu mën na ne. La may laaj, loolu mën na ne.
Ma ci xam.
Ah, war nga cee xam dara. Booy bi, booy bi.
Premier xeex man la faral. Kaay, kaay. Géejawaay ñoo ko bokk. Lii o ab loo ma Géejawaay.
Kër Massar ku ëppale yéen ñaar?
Moo ki xam nga maak moom.
Bawal.
May borom Bawol.
Waxoo dëgg, c'est pas vrai, ëppale woon ba Réfane.
Nangal ma nga dëkk, nangal ma du Bawol, nangal ma du Bawol, nangal ma nag Réfane bokkul.
Réfane.
Nangal ma ak Réfane.
Ëppale woo ma fa.
Mais
samay rakk nga fa.
Masata faral na ma.
Masata faral la waa lii neexul.
Masata ma tamit faral na ma.
Ma tuuti la faral.
Ñoo ne këram laa añ, moom këram laa añee tey. Ñoo añandoo.
Na ma nag wax na ma ko, nee ma Liru lu ma ko jox rek bu ko lekkee booy ñëwee di ko doo ba mu daanu wala li neexul yow.
Aywa léegi xam nga yéen ñaar yéen a far.
Non, sama boy la nag, sama boy la nag.
Tapha Mbeur ngeen di bëri.
Léeg-léeg.
Combat bi Gambie la léegi nag, na ngeen ko xam, drapeau Baro la.
Caaxaan jeexee dëgg des. Sama boy la. Àdduna amul solo. Wax yi fi doon dégg yëpp rumeur la rek. Waaw, dañuy xam nga rek, c'est que moo ko njëkkee, xam nga coow ji moo ko njëkkee, ndax su naan man saytaane laa. Waaye yow saytaane nga, yow tamit, yow yaa ñu jaxase. Wuyu ma, ma xamal kii moo ñu jaxase, saytaane la.
Waaw, mais nag fi mu toll vraiment moom aussi sama grand frère la. Nit ku baax la quoi, vraiment. Bu jeexee jeex na, mais nag, ah non, ki jaxase wuñu, keneen moo ñu jaxase. Non, non.
Jamaïcain, est-ce que Jamaïcain jaxase wu?
Jamaïcain saytaane la moom, Jamaïcain saytaane la. Ndax Jamaïcain day ànd ak wulli bu dégg bëccëg. Comprendre nga, di ma wax la su sama anniversaire am bi.
Big Pato, Big Pato, Big Pato, est-ce que xam nga ni wuli la far, Big Pato?
Non, Big Pato moom saytaane la moom. Big Pato moom saytaane la.
Si ngay waxal de.
Big Pato waa saytaane, combat ma kii, combat ma kii, guddeeg bëccëg daf may woo téléphone. Comme ba muy bëre kii. Booy saytaane la. Ndax comme que may na ko jabar kay dina ko faral, garaawul.
Man la faral. Waaw, mais nag vraiment aussi.
Man tam takk naa ñaareel de. Ah, wax baaxul.
Maa ko dak jabar. Sa jabar gis naa ko, maa ko dak jabar. Am naa ñaare kay, am naa ñaare. Waaw, li neexul. Lala Aysa la tudd.
Sama jabar artiste la.
Man sama jabar artiste la. Lala Aysa. Man ok, wala li neexul.
Di waaj sa waay mi ngi ci yoon bi di dikk. Tey daal li ma la mën a xamal, fonde ku koy naan nooy def?
Laajaat naa la ko.
Da ngay toog di naan. Sa waay tey dina raam, dina raam naan fondeem, dinañ ko daan kat appi.
Mama yaa soldaaru Bamba, bëgg naa la.
Waa, maa ngi delloo bëggee. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Lamine, maa ngi lay siyaar ak màggal.
Mama yaa ngi noos de.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu wér.
Am ko combat?
Non, aw ma combat, mais ñu ngi may wax ay combat, mais bis bu ma gisee combat mu war a jël rek naa ko jël, incha Allah.
Combat bi fa war am tey, noo ko gisee, Boy Niang Lac de?
Waaw, muy làmb ju neex rek, parce que tey boo gisee tey wane na ni bis bu neex la te gars yi namoon nañ làmb. Mais nag man dama si am combat Tidiane Faye. Waaw, war si bëre nii, di ko ñaanal ndam lu kawe njortam si barke Borom Touba.
Ñaari mbëri, est-ce que Mama yaa xaarul combat bu yàgg ci seen combat?
Ah, ñu bari ñu ngi koy wax de, ba tey rek maa ngi lay dégg si làmb ji une heure ngay wax ne baa du am match nul, mais du am match nul. Combat bi du yàgg te dinañ bëri incha Allah. Donte nag ñaari mbëri ay kalkin lañ, dañuy kalkin, mais kalkin boobu du si am.
Dégg naa ci yow.
Kontaan si yow.
Papa Ndiaye, Lac wàcc na. Lac wàcc na. Mi ngi sangu. Lac a ngi sangu, Babacar. Papa Ndiaye sol ab t-shirt def ci yaayam. Papa Ndiaye, Lac a ngi noonu. Mi ngi sangu. Mi ngi sangu moom Lac de Guiers numéro 2. Le Jato.
Doomu ndeyu Abdou Dramé ma ngay sangu. Lac a ngi noonu. Gëjoon a bëre daaw 28 janvier 2018 digganteem ak Modou Lo. Tey mu war a ñëw jàkkaarloog Boy Niang. Tey samedi 13 juillet, Baye Ndiaye moo ñu fi woo diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang. Pour lan?
Humilier ko.
Macca ngi ñuy sang. Sax benn fas. Hee, Lac tey pap cosaane na de. Nga ni?
Boy Niang tey dafa am yàq. Ñu mu doon am ak Lac de Guiers, ça fait deux. Billahi. Du arbitre si sifflé nag lañ koy xam. Fonde bi moom moo koy naan.
Nee na fonde bi moom moo koy naan, ci kanam lay leer. Ak lu mën a xew ci kanam lay leer. Lac tey saf na sàpp. Ziza ngi noonu toog. Mais Ziza, Ziza, looy capp fii?
Non, damay ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom suturaal ñu rek. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal quoi.
Yéen a bari fem ñee ci géew ba, ay quelques personnes nekk ci ginnaaw gi.
Xanaa gisoo suñu kii mi, bàcc mi, bàcc ngi taxaw.
Lu waral mystique bi bari?
Non, li du mystique, li ay kii la rek, ay fowukaay la rek. Lac de Guiers lu mu indi yëpp Yàlla na doon ndox.
Yéen li ngeen andi lépp nekk lan?
Ñun lu ñu andi, lu ñu indi baax, Lac de Guiers lu mu indi bon.
Dafa mel léegi coow li jeex de.
Yàlla na indi ndox.
Coow li léegi mu jeex de.
Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Te Yàlla Lac de Guiers, Yàlla na la suñu borom defal jàmm ba nga yegg si ba si biir stade bi.
doon jaay léegi mu lamb de.
Tey ñoo la dalal.
Ci nu fonde bi nee na ñoom naan ñuy fonde de, ginaar la ñuy lekk.
Ah, Lac de Guiers waxam la yor rek. Mais Lac de Guiers moom dina naan ci fonde bi incha Allah, ci kàttanu Yàlla nag, ci Yàlla lañ ko teg. Yàlla ni Yàlla dooleel. Te Yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Mais liggéey na mbër mi, liggéey na. Yow gëm nga ni mbër bi liggéey na loo xamante ne tey bu teewoon Lac du yëngu?
Billahi wallahi lazim, mbër mi lu mu liggéey nekkul sax pour Lac de Guiers, c'est que Lac de Guiers comme mooy adversaire bu taxaw, moom la ñuy wax, mais après dinañ xam mbër mi lu mu liggéey pour kan la.
Moussa Balla Gaye, Mohamed, Mohamed, Moussa Balla Gaye, Moussa Balla, taxawal, taxawal, Moussa Balla Gaye, taxawal, taxawal. Nee na ko bul taxaw. Dugg si na, Moussa Balla Gaye dugg si na. Doomu ndeyu Ramdan, faqu man bi, dawalkatu kalandoo ba ak Garga 2. Kaay ma dugg ci biir. Jagasil, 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 jagasil.
Sant Serigne Touba.
Moussa Balla Gaye ngeen andi.
Waaw, moom lañ indi de, di ko ñaanal ndam rek.
Ñu bëreel doy na waar, xeexkat lay bëreel.
Ah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na, waaw, moom mooy géejam.
Boo déggee ma ne Yàlla baax na, xam nga mbër moom mën na bëre dóor moom, xeex la ak bëre, waaw.
Mais pare na.
Pare na bu baax.
Li mu yor nii muy keseng keseng ngi mel ni fas, lan la?
Laaj ko ba xam, laaj ko ki ko yor.
Kii kay moo ko yor. Saa li nga yor nii lan la yow?
Souleymane Diaw moo doon mbëru waalo bu gën a mag ci waalo, waaw.
Mooy sa papa wala sa maam?
Sama papa du sama maam, mooy sama papa, maay caatam, waaw.
Yow daal yaa doon làmb ji ci moom bëri.
Am na keneen, Jawdin ma nga fi, mooy sama mag. Am na yeneen boy yuy ñëw.
Mbaa la nga man, la nga tuus man ko, la nga bàkk keroog man nga ko bëree?
Bëree laa gën a mën bàkk. Bu ma bëree, addina yëpp kontaan, te Sénégal nañ ma bàyyi xel bu baax, maa ngi seen kaw. Man ñoom boy ñaa ñii di fayee ko ay millions ñoo ma tax a jóg, mais du mbër yii nii samay morom, incha Allah.
Da nga bëgg a wane sa bopp tey?
Tey jii laay wane sama bopp.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci lépp ak bàkk, wane lu ma mëne.
Mbëru askan wi Papa Ndiaye. Kookoy mbëru askan wi Pap. Na góore.
Na góore. Na góore.
Adama nee na na góore. Waay Adama waay. Adama nee na na góore Pap. Ya bal. Ada ngi bal. Adama day fecc bal. Dem katu soirée bu mag la. Loolu la Adama def Papa Ndiaye. Combat de la soirée, arbitre sifflé na ko. Mbaye Diaw war koo dox, war koo séq ak Boy Seddo. Mbaye Diaw moo ñu wan ginnaaw noonu. Doomu Souleymane Diaw moo ñu wan ginnaaw noonu. Jaw ceeb, Jaw la lekk ceeb rek. Waaye Boy Seddo la koy seqal. Écurie Pikine Wakhinane. Boy Diaw, Mbaye Diaw, école de lutte Ndiaga Sarr moo ñu wan ginnaaw noonu. Pape, ñaari mbër yee ngi lewaatoo. Baye Ndiaye Albourakh Events moo ñu fi woo. Diggante Lac de Guiers 2 ak Boy Niang. Ñu ngi lewaatoo. Ñaari mbër yaa ngi ci. Lac bul dugg ci géew bi de, yoon da koy tere. Mbër yaa ngi ci Papa Ndiaye. Mi ngi dox ci kawam dóor. Mi ngi dóor dóoraat. Mbaye Diaw daw na jël ko. Jël na ko, sol na ko. Bal na ko benn loxo bi di dugal ay uppercut ci suuf. Ma ngi koy ñamal ci suuf. Papa Ndiaye, déggal Lamine Samba naan en direct. Ñaari mbër yaa ngi ci Ndiaye article. Ndiaye, ñaari mbër yaa ngi ci. Roofoo nañu. Mbaye Diaw, Boy Seddo. Ñaari mbër yaa ngi ci Papa Ndiaye. Ñaari mbër yaa ngi ci. Mbaye Diaw ak Boy Seddo. Boy ngay tibb suuf. Mbaye téye ci loxo ba. Mbaye day bañ ku ko dóor. Mbër Mbaye day bañ ku ko dóor. Alioune Seye 2 looy def ci géew? Yoon da koy tere, bul dugg. Lac yamal foofu ci tuus yi. Yoon da koy tere. Boo duggee ñu dagg sab xaalis. Lac a ngi noonu. Oh, cey Lac de Guiers 2 ak Boy Niang, ñaari athlète. Rofo. Ma ngay bëre, ma ngay bëre, daan na ko, daan na ko. Doomu Souleymane Diaw la Zalba.
Da koo doon su daanee war na ko. Waaw.
Ko daan na ko jël bu rëy, ni mu ko daan nu tudd.
Waaw, kooku dafa croisé ci riceps bi. Mel lu koy botti daal di koy lalli daan ko jëli bu rëy.
Waaw, Boy Lonas. Boy Lonas Baye Balla Mboup. Boy Lonas Boucar Ndour. Ñaari mbër yaa ngi ci. Ña ngay damante baaraam. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam. Boy Lonas. Boy Lonas, waa Lonas luñ la jox? Buñ la joxul ay million wala ay junni, dindil tur bi.
Picc yaa nga ca géew ba. Daw na jël ko, ñoo ngi koy ñamal ñamal. Roofoo nañ Papa Ndiaye ñaari mbëri. Mu ngi koy jéem a file, mu ngi koy jéem a file. Nu mu def fàq, ma ngay bëre. Boy Lonase a ngi bëre ci biir. Boy Lonase a ngi bëre, ma ngay def yëfi junne. Toog na, toog na, daan na, daanu na. Boy Lonase daanu na, Boy Lonase daan na doomu Kër Mbay Fall. Moo bëre moo daan, moo bëre moo daan Papa Ndiaye.
Ah.
Moo bëre moo daan.
Waaw, ah, da ko wane ne maa dàq bëre rek.
Looloo wóor.
Noonu la sax.
Mbay si borom ndeer, Pape Mbay see ngi ni. Mbay si Ndiaye, siyaar naa la Mbay si doo.
Après ñu def émission bu neex ma ak yow.
Mbay si yaa moom ndeer la waa ji waxoon de.
Lamine, yaa sama xarit, yow du ma la bañal dara, mais après ñu waxtaan.
Looloo wóor, du mën a ñàkk.
Ak papam. Oh, image la waay.
Papa Ndiaye, troisième combat de la soirée na gaaw. Soldat moo nekk nale. Armée 2, Armée 2, Armée yamal, Armée teeyal. Armée 2 daw na jël door xeex. Laay la Armée teeyal, Armée tee nga dal. Soldat teey na. Soldat école de lutte Habib Ndiaye ca Pikine. Armée Rock Énergie. Laay la Armée teeyal. Armée ay Armée, Armée ak Soldat. Soldat Ndiaye, Armée génn na. Armée génn na, Armée ak Soldat.
Armée Soldat moom combat la. Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk benn mission.
Ban mission la ñuy dox, Papa Ndiaye?
Xanaa protéger nit ñi rek.
Yow ban mission ngay dox, Papa Ndiaye?
Man mission jox information askan wi.
Arbitre sifflé waat na, nee na day joxe ay information moom Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, Pape Souleymane Ndiouk Ndiaye door xeex xeex. Armée ma ngay door. Armée, Armée ak Soldat teey leen. Baax na rek. Soldat, Armée, Armée jël nañ ko mu bañ. Booy boole da ngay boole ñaari ñu tollee doole, Papa Ndiaye.
Waaw, loolu nag mooy neexal làmb.
Ñaari ñu tolloo nañ doole de.
Waaw, tolloo nañ doole moom.
Xam nga Armée numéro 1?
Armée numéro 1 bi fi bëri woon ba passé xam naa ko.
Kan la mujjee bëreel?
Caat bu Boy Bambara.
Caat bu Bambara avant Armée. Caat bu Boy Bambara avant Armée kan la bëreel?
Boobu nag fàtte naa ko, xamatuma ko nag.
Armée kan ak kan ko daan, Papa Ndiaye?
Armée Caat laa xam kum ko daan, ñu des moom xaw ma ne wax dëgg yàlla.
Xam nga l'espagnol Tarabixa?
Ah.
Tafa Gueye 2 xam nga ko?
Bécaye non, kooku xaw ma ko.
Papa Ndiaye nee na xamul Tafa Gueye numéro 2, nga ne xamoo ko?
Non, kooku xaw ma ko nag wax dëgg yàlla.
Xanaa lim gëj a bëree tax?
Ah.
Xanaa lim gëj a bëree tax?
Dégguma.
Ma ne xanaa lim gëj a bëree moo tax.
Waaw, loolu la.
Abou Ndiassé xam nga ko?
Abou Ndiassé xam naa ko te moo nekk mooy xaw ma tarkindaa bi xam naa.
Siteu borom États-Unis ñu ngi koy nuyu, Papa Ndiaye. Siteu xam nga ko?
Ah, Siteu, ah bien sûr, Siteu képp kii amateur war na ko xam.
Al ma ci tàngal ji Malick na Malick Balde jox ma ci tàngal ji Malick lambal ña ngay bëre. Armée ak Soldat ña ngay bëre. Al ma ci tàngal ji daanu nga wala daanu woo? Daanu nga Armée, Armée daanu nga. Armée da ngaa war a teey. Armée daanu na. Armée daanu na ba ni ngalañ, Papa Ndiaye.
Waaw, noonu la daan na ko jëlee bu leer.
Daa teeyul.
Werante.
Daa teeyul.
Waaw, dafa yàqamte yàqamte yàqule rek la Yàqule.
Yàqamti. Papa Ndiaye avertissement. Arbitre jox na ko ki nga xamante ne mooy boîte vocale. Daa woote jotul moom boîte vocale. Moom Mbacke Faye la. Mbacke Faye Rock Énergie moo yor sengoor bi noonu sànni na ko. Bu ñuul parce que ñuul sànni na ko. Toj na nen. Toj nen yàq cuuj. Arbitre nee na ko pare nga, mënu ko waaw. Yeneen juge yi nee nañ ko waaw. Laaj na boîte vocale ak Mbacke Faye sifflé na moom arbitre bi. Mbacke Faye Rock Énergie, boîte vocale Père Diaw. Daw jàppoo jàppante jàppante nañ xeex amul dañuy mbapat. Mbacke ñam na ca suuf ruk. Mbacke teg ko ci yoon. Boîte vocale teg ko ci yoon. Mbacke jàpp na. Mbacke Faye ak boîte vocale. Zongale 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 daan wala daan woo. Mbacke ndax defoo quatre appuis. Mbacke ndax defoo quatre appuis. Mbacke ndax defoo quatre appuis. Laay la Mbacke def na quatre appuis. Mbacke def na quatre appuis. Waaw, def na quatre appuis. Lambu xel a koy def. Boîte vocale daan na Mbacke Faye. Boîte vocale daan na Mbacke Faye.
Ah.
Boîte vocale daan na Mbacke Faye.
Waaw, dafa def quatre appuis.
Lu waay waxoon na ci del loo waxoon?
Ko jàppee duñ bëre 2 minute bu bëree ak man barke sëñ Bamba ma duma ko daan ko.
Loo tontu woon?
Amul leen.
Dégguma de Lamine, dégguma li nga wax de.
Loo tontu woon?
Lu ma tontu woon, dama ne Mbaye Gouy Gui maa xam man bu ma ko jàppee dama koy duuma daan ka.
Loolu yëpp xam nga luy wax ji nga jël sama avance ñu bëree loolay wax ji man pare naa.
Pare nga.
Barke sëñ Bamba duñ bëree 2 minute buñ bëree maa ak yow.
Ki wóor na yàlla maa ko man.
Barke maam Seera Fall maa la man. Te balaa nga ko doon xam ñu géntuñ diggante ñaaj la tànni fee laa yem.
Jàkkaarloo nii, taxawal nii, taxawal nii, taxawal nii, taxawal nii. Nga ne yaa ko bu doon.
Fuuf barke arxuraan li may yëkkati attanu ko li may def mënu koo def barke arxuraan.
Ah, baax na, ay moromam loolu lay waxoon.
Combat la maag ay moromam.
Ay moromam loolu lay waxoon, ma jàpp ba ñëw dóor ña daan
Ay pata lañ, duñ dara. Ñi lay bëtt di toog du man de, dama lay bëtt ci géej yow dóor la ci suuf.
Mbër maa la man, wóor na Yàlla maa la man.
Seera Fall manoo ma li may yeb sama tànk yeeg xaaj bi yeboo ko.
Utal promoteur.
Promoteur man maa.
Pare nga, pare nga.
Yow yaa bëgg.
Pare nga wala pare woo lamb ji moom bu dee pare nga.
Pare, pare nga, pare nga.
Man ma pare laaj ko.
Pare nga yow maa
Njaay wala na la wax ba xam laat woo na ko wala woo.
Uma na wut promoteur.
Pare nga.
Na wut promoteur.
Pare nga.
Waaw, pare naa.
Pare nga yow, pare nga.
Pare naa.
Man maa koy tëgg déwén.
Waaw.
Aywa.
Lamine naka mu?
Pétrole feeñ na.
Barki sëñ Bamba, lépp a leer.
Sa waay nee na àdduna ko bëgg, moom àdduna bee ko bëgg.
Waaw, ñun ñaar ñëpp àdduna ñu bëgg. Mais lamb la, lamb moom mooy loolu. Ànd na ak suñuy mbokk. Bu arbitre bi sifflé léegi ci kanam, waaw, lépp leer.
Di këpp yalwaan de.
Waaw, baax na bañ ba arbitre sifflé. Bu arbitre sifflé léegi léegi ñu xam ne maa dàq bëre, maa dàq xeex.
Ma da nga nar a xeex.
Barki Sharaf, maa dàq lépp.
Bëre yàqu la.
Dama décroché ay boxeur. Ñi kenn ngi nii.
Ndax combat bi.
Waaw, combat bi daf ma jaral parce que combat bi combat Pikine la. Boy Niang, Yàlla ko Yàlla may ndam, may ma ndam.
Li nga waxoon nag defoo ko. Ana jigéen ñi waxoon, ñi nga waxoon dañ fi.
Waaw, mais loolu xam nga CNG ñoo ne ma bu fekkoon loolu ñoom dinañ ko accordé ba léegi, kon dinañ bàyyi jigéen ñu ko ne di bëre quoi, loolu moo tax. Waaw, loolu tax.
Ana Ama, lu tax ñëwul?
Ah, mu ngi ci stade bi. Dafa toog ci ruq di ñaanal doomu ndeyam Boy Niang, Yàlla may ko ndam.
Waaw, mi ngi yor kurusam di wér rek.
Barki Cheikh Fall, combat bi moom moo gën a yenu combat Boy Niang bi ñëpp. Ama Baldé, waa Pikine nañ xam loolu.
Loo nekk?
Maa ngi nii rek, maa ngi sant Yàlla.
Noo ñëwee?
Pare rek.
Lii lan la, geenu lan la, lii calgel
Li saa bu ñëwee nga laaj ma ko.
Calgel la, calgel.
Xamul lu mu doon. Gaa ñoo ma ko jox rek.
En tout cas daal geen la, xaw ma geenu lan la nag.
Ñoo ma ko jox rek, man lii xaw ma nu mu demee nii gaa ñoo ma takkal rek, dama takk.
Parce que dama ko laaj Xaadim Samb te mu ne mam jeudi lañ ko rey de liñ affaire bi.
Waaw, mais dara, affaire bi moom mooy loolu de. Waaw, mu ngi nii rek, yaa ma gën a xam.
Moussa Balla Gaye ngay bëre.
Waaw, moom laay bëre, waaw.
Pare nga?
Yàgg na.
Moralement pare nga?
Su ma demee bay sóoraale Moussa Balla Gaye ay qualité am, kon jëru may takk sama ngemb. Comme li ma la waxoon rek, dara Fulakunda la, dara xam nga dara Fulakunda, deretu Fulakunda mooy daw fii.
Ci kanam lay Kon ci kanam lay leer.
Bale bu ragal amul fenn.
Noonu Pape, lak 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 la guerre moo ngi noonu di sangu. Laga ngi noonu, doomu ndeyu Abdou Darame, borom Géejawaay ak fiiñ bi lay ree. Laga ngi ree Papa Ndiaye. Eh waay, Balla Gaye jànge kaay jëlal, moo andi woon Balla Gaye, mi ngi nii. Laa ilaaha illallaah, jël ko, du wax ak kenn, du wax ak kenn, xool ko, xool ko, du wax ak nit mbindeef. Laa ilaha illallah, mi ngi noonu Papa Ndiaye. Laa ilaha illallah, mi ngi noonu, day jàpp ñàmmaram rek. Guy gee ngi noonu di dugg si, mi ngi noonu, guy gee ngi noonu. Pape, Pape ñëwal. Guy gaa ngi noonu di wax ak moom. Gaa yi nee nañ duñ fi dugg.
Yàlla, parce que ñun lii lañ mën. Ànd nañ suñu biir di sant Yàlla, jul jeune, sant sama ñaari waajur, nuyu sama sëñ si Asek borom ndigal, di ñaan Yàlla ñi ñaanal guy gi, waa Canaba, waa Tivaouane, waa Casamance, bàyyiwuma kenn. Yàlla na Yàlla Lac de Guiers am ndam ci kaw Boy Niang. Non, li ma ko wax moom en nous la, du ma la conseillé parce que moo mag ci làmb. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, may ko ndam. Ka bëri naag Boy Niang, mais Boy Niang champion la, doomu champion la, mais di ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam.
Bëgg naa la Tidiane.
Delloo bëgg lu bari.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Noo ñëwee?
Xanaa ñëwee ndam rek.
Est-ce que nduru nga professeur di lan sax?
Xoolal rek, boo ma xoolee da ngay xam ne maa ngi si yoon boobu.
Ca bërëb ba.
Ca bërëb ba.
Yàkkan la?
Max mbay sempi paa bi.
Pa.
Waaw, paa la.
Lu ko def pa?
Xool ma nga xool ka.
Kii xale la comme yow.
Xoolal yaram mi nga xool ka.
Mbay sempi nee na paa nga paa.
Kii soo xool mag moom nga xam ne moom nga nduru paa, xool ko rek ak sikki moom bëri bi. Kii Sikki moom bu bëri bi ginnaaw ko duma daan ko.
Kanam bu bari.
Billaay maa ko ëpp doole, maa ko mun.
Ku dàq bëre yéen ñaar?
Billaay ku dàq bëre, Yàlla ko Yàlla may na, maa ko dàq bëre fuuf.
Ku ëpp gàllaaj?
Non, galaay moom ñoo ngi si loxo Yàlla, ñun ñoom gaa ñu bëri la ñuy demee, ñun xam-xam la ñuy demee wallahi.
Taxawee bu taxawee ma duma ko, bu xeexee ma duma ko, bëree ma daan ko.
Su la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Dañuy daan laa tegal ñëw daan. Déggoo ma de.
Dégg naa la, dégg naa la. Arbitre baa ngi laaj ay jugeem, ñu ne ko pare nañ. Laaj na Mbaye Sempi, laaj Tidiane Faye numéro 2, arbitre sifflé na. Tidiane Faye numéro 2, doomu ndeyu doomu dangu, doomu ndeyu Mama Ya, doomu ndeyu ama neex. Te ngeen la jóge moom Tidiane Faye numéro 2.
Mbaye Sempi jóge écurie Daara Ji, Daara Ji famille. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Tidiane Faye numéro 2 moo ñu wan ginnaaw, mooraay bopp. Mbaye Faye, Mbaye Sempi def ay pexeem. Ñi ngi jàkkaarloo di leewaatoo. Leewaatoo bi sori na. Def leen ni seeni morom, ñeme leen jam-jami, sum samp leen seeni tànk, suul leen seeni tànk, ñeme jam-jami. Si ko daan wax. Borom États-Unis ñu ngi koy nuyu. Borom MMA bi, doomu nday Abu Ndiasse ak Mama Lamine Sarr. Garga Mbossé ñu ngi lay nuyu. Combat boobu nag bëgg naa promoteur yi tëgg ko. Siteu Garga Mbossé, cey ku ko tëgg da nga gis cosaan, fecc ma dana neex, bëre ya neex. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Mbaye Sempi, Tidiane Faye numéro 2. Door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu maq suuf. Ay Mbaye Sempi daanu na. Tidiane Faye daan na ko, Tidiane Faye daan na ko. Doomu nday doomu dangu am na ndam. Da ngaa samp si ndënd rek.
Baal tooñ waay ngaay.
Da ngaa samp si ndënd rek.
Non, samp ñu ndënd sax.
Ah. Fii de moom li ngay dëgër fit, bés boo fi sampee ndënd doo ko defati moom.
Avant tout ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam, di sant waa Caare Géej gépp, aw ma seen fay.
Da ngaa samp si ndënd.
Ah, man damay ñëw pour neexal bis bi rek, ndax ñun lamb la ñu am. Lamb métier.
nga yëngal
Bien sûr, lu tax duñ yëngal?
Ku lay tëggal?
Ñoom bien sûr, xanaa déggoo ma laa, ñun lamb moom moo ñu ñor, lu dul lamb ñoruñu.
Mais li ngay fecc
moo nekk suñu traite. Yeah.
Boy Niang Lac 2.
Ah.
Boy Niang Lac 2, combat bi.
Boy Niang.
Combat bi.
Boy Niang.
Lac 2.
Ah, combat la. Combat bu neex la, di nga gis combat bu neex. Waaw.
Yaakaar nga mu neex?
Yeah, dina neex, ndax li ñu wax si signature bi nañ ko jëfee.
Mbaa luy waay wax na ko def.
Voilà, loolu la quoi.
Cheikh, yow luy sa problème?
Man aw ma problème àdduna de.
Lac 2 Boy Niang.
Waaw, combat bu neex la ah.
Ko bëgg a laaj?
Que le meilleur gagne.
Ko bëgg a laaj ñoom?
Ah, man lu ma ci xam. Man xaw ma si mbiru gàllaaj dara. Man daal waa ji laa wóolu, jeex na.
Waa ji nga wóolu, yaa koy demal Kolda, yaa demoon Kolda.
Sant Yàlla.
Lu ngeen namm nii, lan ngeen namm?
Ah, jouer rek dem ñibbi. Jouer rek dem ñibbi.
Groupe bi mooy ban groupe?
Groupe Ndeye Gueye les Gazelles, dañ koy jàppale rek comme suñu yaay la.
Ndeye Gueye Senior.
Waa, gis nga.
Kenn du yow, yaa wóor.
Merci.
Papa Ndiaye, benn combat ngi noonu ci géew bi, Adama Diouf, Alaaji Mbay. Fii nag ku ci daan buuse lañ lay jox, doomu ndey Pape Diouf, buuse doomu ndey Balla Gaye numéro 2. Arbitre sifflé na ko. Adama Diouf, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay ak Adama Diouf. Door na, door na, ñu jël ko. Mais Adama, Adama, gis nañ la. Adama, ña ngay xeex ak yow nuuru nag ndax du ko na ah kadapi ndax doom. Alaaji Mbay daa mën a bëre. Alaaji Mbay, Adama Diouf ña ngay bëre. Alaaji Mbay daa mën a bëre. Adama teeyal ci Adama, Adama teeyal. Alaaji Mbay, Adama Diouf mu yaa ña ngay ñamal Adama. Mbëru askan wi daan na ko ba Adama Diouf daan na, Adama Diouf daan na. Jëlal, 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 jëlal. Eh, buuse am nga adversaire, buuse am na adversaire, wulli am nga adversaire, Liiru Jaan am nga adversaire. Adama Diouf daan na, Adama Diouf tegal na ko 16, daan na ko. Ndew ruur ma nga dem, jëlal, jëlal. Eh, léegi demal, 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 demal. Adama waay, Adama day dem de, day dem. Jël Adama waay, Adama waay, kenn du Adama. Adama waay da koy safal ba mu saf. Ñaa waa kër booy ñaa ngi noonu. Laa ilaha illallah, mobilisé na, def na jëfi mbër mu mag, mobilisé na. Booy ñaa ngi noonu, xoolal ma booy ñaa ma ngay ñëw. Booy ñaa ngi noonu, Pape di ñëw. Lu mu sol nii lan la, Pape?
Waaw, lii ay femu ay femu.
Danga ko war a xam, Papa Ndiaye.
Ay femu.
Booy ñaa ngi noonu, ma ngay fecc, ma ngay fecc, ànd ak i mbokkam, ñoom Ziza, ñoom Dégol Siñor. Ñaa da leen a sonal yéen waa Géejawaay, dugg na fa ay yoonu yoon booba léegi mun leen ci moom dara.
Waaw, tey incha Allah dina fi yam bu soobee Yàlla. Waaw, bu soobee Yàlla am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Combat bi yéen daal jële fi Boy Niang Géejawaay mooy seen objectif.
Waaw, mooy suñu objectif parce que Lac tamit vraiment liggéey na. Waaw, liggéey na lépp loo xam ne tey war na mën a daan Boy Niang. Kon li si des rek di ko ñaanal, di ko souhaité Yàlla may ko ndam, ndam lu kawe njortam. Waaw.
Dégg naa la.
Merci Lamine.
Am na kuy ñëw de, Pape, kan la? Eumeu Sène la wala Eumeu Sène? Papa Ndiaye, Eumeu ngi ñëw, taxawal, bul bul. Eumeu ngi ñëw, Pape. La ilaha illallah, Pape, Eumeu ngi nii, Eumeu ngi nii, Pape. Eumeu Sène ñëw na, Eumeu ngi noonu, ànd ak Lanjan, ànd ak Suudu ak Lanjan. Eumeu ngi noonu, ma ngay discuter ak ay gaayam. La ilaha, jëm ci combat bu am importance. Combat bi war a nekk dans 18 jours, mu bàyyi fa ay ba taayam ñëw. Laga ngi noonu, Pape, Laga ngi noonu, ma ngay sangu, ña ngi koy sangu ci leget bu ndaw, ma ngay baaf. Lac de Guiers numéro 2, Laga ngi noonu, solaat na ci, solaat na, solaat na leget la sol leget.
Leket bi, waaw, moom la solaat.
Li mu yor ni xam nga lan li mu yor ci loxo bi?
Li mu solo loxo bi, non, xaw ma ko nag.
Ab looy jéem a la xam réew mi. Babacar waxoon na la ko nga jéem a xam réew mi. Kaay jëlal ma Lac. Bëgg naa la, Lac. Maanaam waxal sama xarit nga waxal. Waa tons, bàyyi ma rek mu wax.
Non, non, non.
Waa kaay wax yow.
Non, non, non.
Waa mais yow kaay wax. Wala kaay wax yow. Wala kaay wax.
Waaw, non, après, après, après.
Pape, Lac a ngi noonu, nee na du wax. Eumeu Sène nga yëngal stade ba. Lac a ngi lagg rek, jàpp ñaamuram, ànd ak ay gaayam di def seeni débat dépp. Waaye booy ñaa nga ca ruxam, Eumeu Sène ca géwal ya du ci mën a ñàkk.
Papa Ndiaye, tey la samedi 13 juillet 2019. Samedi 13 juillet 2019, bis la ci bis yi. Baye Ndiaye moo ko def bés wala moo ko def événement. Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb bañ ak li mu nangu xam nañ ko arbitre. Lu la waay mën a wax, xam nañ li lamb di bañ. Lac xam na li lamb di bañ. Boy Niang xam na li lamb di bañ. Juge ba nga koy signalé. Avertissement yi la koy wax. Nee na ko bul ko fàtte. Dañoo tardé. Joxoñ leen. Boy Niang koy kabar, Papa Ndiaye. Avertissement benn Boy Niang. Yu xëpp da nga ne ko xëpp. Benn. Lac de Guiers numéro 2 xëpp. Avertissement. Ñëw leen. Arbitre bi laaj na juge: pare nga? Mu ne ko waaw. Pare nga? Waaw. Lac, pare nga? Nee na waaw. Boy Niang nee na waaw. Laa ilaaha illallaah. Waxtu wu jot. 20h53 la arbitre sifflé. Papa Ndiaye, 20h53 fii ci arène nationale bi. Baye Ndiaye Albourakh Events. Lac de Guiers numéro 2 ma ngay génn. Gëj nañ koo gis. Daana ko def 2006, 2007, 2008, yii la daan def, yii la daan def. 2006, arbitre daan sifflé, Lac de Guiers def deux pas, signalé boobu, signalé am, ñu may ko mu dem sangu galaaj ñëwaat. 2006, 2007, 2008. Xanaa da nga fàtte ni le 10 décembre 2006 la bëre woon ak ki nga xamante ne mooy Yékini Junior. Kalaafu Gaston Mbengue ba 2006, 2007. Grand combat ba doxoon ci diggante Balla Diouf ak Bathie Seras. Tapha Tine, Issa Pouye. La ilaha illallah. Tapha Tine foo féete, le géant du Baol. Sama xarit Tapha Tine. Ana sama xarit Ama Baldé. Garga Mbossé nga États-Unis, Siteu ma nga États-Unis, Ramdana nga États-Unis. Ama neex buuse doomu yaayu Balla Gaye 2 ak Pape Diouf. Ñu ngi lay ziar Pape Diouf, di ziar Marcel Diagne, borom Jilaas ak Mermoz, patron bébé Birahim Abdou bu xarañ loo mam Balla Gaye nga Itali. Omzo bu Garga sa mbër mu wuti ji na doole tuuti ay Sarr Séri Assane. Arbitre sifflé waat na. Lac de Guiers numéro 2, Petit Ndir. Abdou Dramé sa mbër mi ngi jàkkaarloo ak mbëru Modou mi. Mbooru dëkk Géejawaay. Papa Ndiaye ni ma Eumeu Sène mooy sama mbër ak Boy Niang. Ma ne ko làmb noonu la. Boy Niang ak ki nga xamante ne mooy Lac 2, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ndax dañoo nar a dëggal seen bopp. Xeex raak du ci mën a ñàkk, bëgg naa ko ci. Sama xarit yaa ngi ca géew ba. Lac de Guiers numéro 2 sama xarit ba, Boy Niang sama xarit ba. Ñoom ñaar ndeysaan, ku ci nekk fekk naa la sa kër nga wax. Lac de Guiers nee na Boy Niang xam na ma. Boy Niang nee na nan laa ko xamee. Waaye tey daal da ngeen xamante yéen ñaar. Ku ma ci yoroon dama naan la diriger combat bi te teg ko ci xel. Maa la ko wax, ku diriger combat bi am nga chance pour gagner ko. Lac de Guiers 2, Boy Niang. Boy Niang ci ndam la jege digganteem ak Sa Thiès le 11 mars 2018. Wala boog Boy Niang moo jóge ci ndam. Boy Niang ci ndam la jóge digganteem ak Sa Thiès le 11 mars 2018. Lac de Guiers 2 ci défaite la jóge digganteem ak Modou Lo le 28 janvier 2018. Ñoo bokkoon stade bañ ko amee woon. Tey ñoo ñëwandoo fii ci arène nationale bi. Damante baaraam, damante baaraam. Laa ilaha illallah. Xool ma lii rek. Ma ne ko xoolal ma lii rek. Ràcc ràcc. Booy ndeyax day dem. Ndax booy day dem. Kii pied droit la teg, kii teg pied gauche. Laa ilaha illallah. Tapha Gueye nee na ma la nga gën a ñor ci xeex. Waaye daa mel ni booy gën a yàgg ci xeex. Mbërum Aziz mi Zil Badiane foo féete. Nee na man Boy Niang bu mu asaaloo sunu combat. Waaye Abdou Dramé nee na ma combat bi lekkatuma naanatuma. Abdou Diouf maa ngi lay nuyu, borom États-Unis. Papa Ndiaye maa ngi lay nuyu. Ndiaye article ñaari mbëri bëri nañ 4 minutes dara xewagul. 4 minutes dara xewagul. Door amagul, song amagul. Njortu naa ne buñ jàppantee mu jeex. Lac ràcc, Boy Niang wàcc. Di def di diree ko ci kawam. Bu diree ko Lac déplacé wu. Kuy songu Kuy xeex. Laay lay la Lazare koog ma Paul ña nga état, ña nga bitim réew. Kee nga France, kee nga Espagne, ay fàqu man lañ. Njaay saasu fàqu man la. Rocky Balboa borom Suisse, maa ngi lay nuyu, borom MMA bi. Lac de Guiers numéro 2, coach Jabon. Mamadou Ali Ndiaye, maa ngi lay ziar, champion du monde. Ali Ndiaye, champion du monde. Karatéka bu mag bi. Lac de Guiers 2, doomu ndeyu Balla Gaye 2. Lac de Guiers 2, doomu ndeyu Sa Thiès. Lac de Guiers 2, doomu ndeyu Gouye Gui. Waaye Boy Niang, doomu ndeyu Eumeu Sène. Boy Niang, doomu ndeyu Dégol. Dégol Senior, yéen ñi seetaan. Doomu ndeyu Ziza, doomu ndeyu Zambala. Waaye arbitre, waxal ak ñoom. Lac de Guiers, waxoo ma woon lii de. Boy Niang, waxoo ñu woon lii. Bëre leen, bëre leen wala ma avertir leen. Bu ngeen bërewul, ma jox leen avertissement. Sifflé waat na, sifflé waat na. Lii lañ doon xaar ci yéen, yéen a ngi koy def. Réew mi yëpp nee nañ woon du ngeen bëre. Ay waay waay, teggi leen tuuma bi. Lac teggil tuuma, Boy Niang teggil tuuma. Nee nañ woon du ngeen bëre de, bëre leen. Teggi leen tuuma bi. Boubacar Niang sunu làmb nee na ngeen teggi tuuma. Nee nañ woon du ngeen bëre. Lac a ngi noonu, moo ñu féete suñu ndeyjoor wala suñu càmmoñ, gauche. Boy Niang ngeen jàkkaar lool, moo féete seen droite, xàmmee ngeen ko. Doomu Dégol baa ngi noonu, doomu Pikine baa ngi noonu. Lac de Guiers numéro 2, doomu Casamance, doomu Guédiawaye, doomu yaayu Balla Gaye 2. Boy Niang, doomu ndeyu Ama Baldé ak Eumeu Sène. Cokkaas na, cokkaas na. 13 victoire la am moom Boy Niang. Sa Thiès la mujjee daan, Gouye Gui la mujjee daan, Garga Mbossé la mujjee daan, Baye Mandione la mujjee daan. Moom la def. Lac de Guiers numéro 2 am na 12 victoire moom tamit. Yaxya Diop Yékini, le roi des arènes, la mujjee daan moom Lac de Guiers. Papa Sow la mujjee daan, moo daanoon Moustapha Gueye. Door nañ ko, mu def deux pas, deux pas en arrière. Cokkaas na, booy fayu. Booy mi ndax dana doon booyu kenn? Lac na ndax dana doon magum kenn? Boy Niang, Lac daw na songu, daw na songu, ñu tëru ko, tëru nañ ko, tëru nañ ko, roofoo nañ. Boy Niang ndengeeñ na ko, Boy Niang ndengeeñ na, fàq, ma ngay bëre, ma ngay bëre. Laay la fàq. Boy Niang ngi bëre, Lac a ngi bëre. Lac ràcc, Lac ràcc na, Papa Ndiaye.
Ah, en tout cas ñu ngi bëree daal, Lamine.
Lac ràcc.
Ñu ngi bëree daal, ñu ngi bëree.
Ku ràcc jëmale sa kanam, lu muy def?
Ah, Lac de Guiers daa muus de.
Day dal góor gi toogal wala teel la ku ñëw ca pind ba ngay yem. Lac de Guiers numéro 2, Boy Niang roofoo nañu. Cappa coli ak la jato doomu Sambe nee na kenn sambay maamam. Waaye Lac de Guiers numéro 2 mooy doomu Casamance, doomu Sédhiou, doomu Caajaay. Laay laay la la, moo daanoon Babacar Diallo, moo daanoon Batika. Moom Lac de Guiers numéro 2 moo daan Moustapha Gueye, daan Issa Pouye, daan Yekini Senior, daan ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Boy Niang def na jaloore de. Nee naa la moo daan Baye Mandione, moo daan les deux. Rofo ma ngay ñam te suuf, ñamal na ko, ñamal ndax dañuy bëre. Boy Niang nee na dafa am ndoxtu bëre. Lac nee na ko doo bëre, doo xeex. Waa Géejawaay ca ginnaaw la, waa Pikine ci ginnaaw Boy Niang. Mborom Abdou Darame, Abdou bu xarañ loo. Ñaari mbëri roofoo Njaay, ñaari mbëri roofoo nañ. Ndax du ngeen bëre? Ndax du ngeen ñu fi jële? Laay laay la laa eeway per pour xaan foo féete ana tons ni jaayu Lac 2 xës ma nga ca bamba toog jàkkaarloog Ron, frère am Ron ndengay ñante. Boy Niang sëq ca ngemb la, Lac sëq ca ngemb la, moo gën a wóor. Yeenu jàpp caa gën a wóor, yeenu jàpp ca moo gën a wóor. Wolof Njaay ko wax, mag du tànqam ndalu.
Mag du tànqam talu, jàpp gën a wóor. Ku ci yenu sa paanu ndox boo ci jàppul, bu daanoo day tuuru, yaa ko yóbbee sa bopp. Yor nga ñaari loxo, bu la neexee jàppal ca benn ba, bàyyi benn bi muy langu ngay jaaba jonge. Lac de Guiers ak Boy Niang, arbitre sifflé na, lu xew? Ñëw leen ci biir. Lac ak Boy Niang ba ma xënte nañ, soxla wu ma ko foofu de, ba ma xënte bi, ba ma xënte leen ci digg géew bi. Bàyyi leen ba arbitre sifflé ngeen ba ma xënte. Booy foo jëm? Booy Lac roofoo nañ, doole feeñagul de. Bu ngeen sonnee seeni mbokk yeddi leen de. Bu ngeen sonnee seeni mbokk yeddi leen de. Su ngeen bëriwul seeni mbokk yeddi leen de. Su ngeen bëriwul réew mi jëpp leen de. Boy Niang bëreel, Lac de Guiers bëreel. Bëre leen, yeewi leen nan tey Boy Niang. Lac de Guiers 2 yeewul nan tey, Boy Niang yeewul nan tey. Waxu leen ñu woon lii. Ana curuxu curuxu Boy Niang, ana curuxu curuxu Lac de Guiers 2? Ana say ganaar? Yaa ne woon ay ganaar nga yor, doon naan fonde. Buñ fi nii lay réew mi génn ci ñoom de. Bëgg fàllu. Buñ fi nii lay réew mi génn ci ñoom. Bëre leen. Ñaa dégol bërel. Lac de Guiers bërel. Andoo ci lan?
Ñaa song bi muy song nii na mel ni lan rek taxawu déglu, mais song bi mun na dem ba fii de gaan bi daan ko.
Loolu bëgg fàlloo ko wax. Du samay wax, waxi bëgg fàlloo. Man sama yoon nekku ci kuy daano kuy daanu. Sama yoon nekku. Lac de Guiers 2, 12 victoire. Yaa daan Mansour Diop numéro 2 25 décembre 2004. Yaa daan Khadim Diallo, Lac de Guiers numéro 2, 20 mars 2005. Daan Batika 30 avril 2005. Daan Babacar Diallo 4 mars 2006. Avertissement ku ci nekk ci yéen ñaar. Lac am nga ñett de, ñaar la dese. Boy Niang am nga ñaar de, ñett la dese. Laay lay la laa ba mu daanee ki nga xamante ne mooy Babacar Diallo, nees la ci teg. Bëreg moom 25 juin. Bëreg Yékini Junior 10 décembre 2006. Bëreg Zos wala Tabatine 28 janvier 2007. Issa Pouye 8 avril 2007. Zos 28 juillet 2007. Tafa Gueye 1er mars 2009. Papa Sow 12 avril 2015. Yékini 24 juillet 2016. Benn sans verdict la am. Baboy, digganteem ak Baboy 9 août 2009. Deux nuls Eumeu Sène ak Modou Lo. Deux défaites Eumeu Sène ak Modou Lo. Moom Lac de Guiers numéro 2. Bëreel ñu ñëw ci Boy Niang. Wan ma palmarèsu Boy Niang. Mamadou Diouf la bëreel 26 octobre 2008. Batista 28 février, 28 février 2009. Bërek Aykon 1er mai 2009. Mbis 21 juin 2009. Brise de Mer 20 décembre 2009. Bërek Pape Sène 24 juillet 2010. Dolph 10 avril 2011. Saka Dior le 2 juillet 2011. Double S 2 9 avril 2012. Baye Mandione 23 février 2014. Garga Mbossé 13 mars 2006 2016. Gouye Gui 5 mars 2017. Sa Thiès 11 mars 2018, deux défaites. Ama Neex 27 février 2011 ak Zos 8 juillet 2012. Loolu ngeen fi def, yokku leen palmarès bi mu rafet. Ku ci daan sa morom sa palmarès rafet. Lac de Guiers numéro 2 Boy Niang. Lac de Guiers 2 Boy Niang demee wet, ña ngay wër-wërloo rek, di wër-wërloo amateur yi, di wër la wërloog seeni supporter, di wër-wërloog mbër yi, di wër-wërloog reporter yi, wër-wërloog ñi nga xamante ne ñoo toog ci seeni télé di seetaan. 14 minutes dara xewagul, puusuñu, paasuñu, xeexuñu, attewuñu kuy xeex. Maa ko wax, bëre leen. Lac ak Boy Niang bëre leen. Waxoo leen ñu woon lii, bëre leen. Bu ngeen xeexee léegi mu jeex, bu ñuy xeex muy jeex.
Bu ñuy xeex muy jeex. Boy Niang nand na ko. Maa la ko wax, ku song sa morom am nga sansu daan ko. Lac tooñ na. Boy ni tekk. Modou Gueye, Papis Cissé. Wala Modou Ngom Ngom la sant, daw nañ song ko. Daw nañ song ko. Mu tëru. Tëru na ko, ndengeeñ na ko. Sàcc bi du yomb ndax Boy Niang dafa wàcc ci ay tànkam. Lac ak Boy Niang, Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, Lac ak Boy Niang roofo. Man de waxoo leen ma woon lii. Iba Kane nee na ma woon ragal naa ñu nil. Ma ngay xeeñ. Ndax buñ bëree 15 minutes, arbitre da leen di wax ñëw leen noppalu. Bu ngeen nii lee dinaa dugg ci géew bi de. Aw ma sax lu may sikki sàkk. Bu ngeen nii lee day réew mi danañ génn ci yéen. Dafa mel ni Lac day nàcc. Lac dafa mel ni day nàcc de. Lac dafa mel ni day nàcc. Lac dafa mel ni day nàcc, Pape Ndiaye. Day dem ardo. Lac day dem ardo. Day dem ardo. Wala ñoom ñaar ñëpp la. Day dem ardo. Lac day dem ardo. Ñoom ñaar ñëpp ay dem ardo. Pape, ñoom ñaar ñëpp ay dem ardo. Dañuy dem ardo. Wala lan? Lac ñëwal ardo. Boy Niang day nàcc, Lac di nàcc. Waaw, gémmiñ gaa ngi nàcc moom Boy Niang. Laay lay la la, kenn mës a gis lii. Lac a ngi dox ci kawam. Lac a ngi dox ci kawam. Lac a ngi dox ci kawam. Lac ak Boy Niang. Boy Niang, Lac de Guiers. Ña nga ca. Ba léegi defu leen fi lu yéeme de. Ba léegi yéemu leen ma de. Ba léegi Lac yéemoo ma, Boy Niang yéemoo ma. Lu ngeen waxoon def leen ko. Ñaari mbër yaa ngi ci de. Ñaari mbër yaa ngi ci, Papa Ndiaye. Boy Niang, Lac de Guiers. Boy Niang, Lac. Lac a ngi mép mép, ma ngay sànni. Lac a ngi sànni. Waaye ba léegi dara dara dalagul. Lac ak Boy Niang. Lac ak Boy Niang. Ndax Boy Niang du songu. Door mu fayu. Door na ko mu fayu. Ndax du songu. Mi-temps.
Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada. Ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal. Noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.